Bisimilah.
Wala kum nisfu maa taraka
Ay da lay kii rek.
Déglu.
Waxal.
Yusikum Allah fi
Ay yow tari.
Man bu ma ko taree ko.
awlaadikum. Waaye déglu, yusikum Allah fi awlaadikum lizzakari mislu hazzil unsayayn fa in kunna nisaa fawqa ithnatayn falahunna thulutha mimma tarak wa in kanat wahidatan falaha nisf wa li abawayhi likulli wahidin minhuma sudus mimma tarak in kana lahu walad fa in lam yakun lahu walad wa warithahu abawahu li ummihi thuluth wa in kana lahu ikhwatun fa li ummihi sudus min ba'di wasiyatin yusa biha aw dayn
Waaw. Waaw.
Waaw.
yusi biha dayn آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيكم أقرب لكم نفعا فريضة من الله
Non, ay réglage yu ndaw rek moo lay kii rek. Fàtte na ak ayyukum aqrabu lakum.
أيكم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما ولكم نصف ما ترك أزواجكم إن لم يكن لهن ولد.
Gis nga. Macha Allah.
Waaw, baax na, baax na, baax na,
Waaw, baax na. Waaw, xas bu xas bu xas bu xas bu.
Waaye demal, waaye demal,
Waaw.
non, man dama doon ko rek, man ma xool ko.
Non, Modou mën na ko rek bu dee ah
waaw
Non non, Modou, bisimilah.
wala kum nisfu yow fi nga tare
Non, Modou mokkal na ko.
Non,
waaye demal. Walakum nisfu ma taraka azwaajukum
moo gën a jafe wala kum nisfu.
Modou, bisimilah. Modou mokkal na ko.
walakum nisfu ma taraka azwaajukum.
non, man kay dem.
In lam yakun
Tey moom
Non,
lahunna walad,
Modou, tey moom Modou tànj na la.
baax na, man. Non, baax na rek ah.
May ko tey moom tànj nga ko moom.
Non, baax
Demal,
in lam yakun
na.
demal.
lahunna walad fa in kaana foo gën a jafe fi nga tari moo gën a jafe foofu yow moo gën a métti quoi.
Waxal, bisimilah.
Walakum nisfu ma taraka azwaajukum. Looy xool?
Non, xooluma de, yow
Non, xool dara de, xool dara.
Waa léegi ñu dem.
non, dindi boo dindee kay ma tane ko, boo dindee sa kii bi ma tane non,
Waaw, dindi sa vidéo bi nee na.
Waaw, fay naa ko.
ak yow yëpp amul.
Modou, non, Modou, man bokkuma ci, yéen ñaar la, yéen ñaar la.
Ah, kay.
Waxal.
Demal Modou.
Bisimilah. Waaw, léegi baa ma def ko ni, baa ma sëggal ko ni. Waaw, mais baa ma caf ko ni.
Ah, boo ko tegee kay mooy loolu.
Waaw, bisimilah, waxal.
Waaw, xam nga ne mokkal naa ko, tari naa ko.
Waaw, non, pour booy bi.
Waaw, tari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Waaw.
يوصيكم الله في أولادكم للذكر مثل حظ الأنثيين فإن كن نساء فوق اثنتين فلهن ثلثا ما ترك وإن كانت واحدة فلها النصف ولأبويه لكل واحد منهما الثلث مما ترك إن كان له ولد فإن لم يكن له ولد وورثه أبواه فلأمه الثلث فإن كان له إخوة فلأمه الثلث من بعد وصية يوصي بها أو دين آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيكم أقرب لكم نفعا فريضة من الله إن الله كان عليما حكيما.
Macha Allah, macha Allah.
Walakum nisfu ma azwaajukum walakum nisfu aja de.
Mokkal naa ko. Foofu laa yem.
Non, yow kay Modou bàcc na la.
Modou, yow doo koy daal sax mooy loolu de mënatu ci alxuraan ci de.
Waxaatal.
Dafa am sama benn waay bu nekk Pikine bi ma gisee nga tare, ma ne ko Modou moom góobu ni mokkal na alxuraan, jàng na.
Bàyyi rek noo ko daal rek.
Mu ne ma yow da ngaa dof te yaa ngi mel ne do ne yaa ngi mel ne nekkoo donc Modou bi dafa jàng bu yàgg.
Non,
Macha Allah.
non, jàng naa, mais dama kii woon.
Wala dëgg.
Dafa fàtte woon.
Toogoon naa lu yàgg jànguma.
Waaw.
Te fi ma yemoon tamit,
Moussa dafa dégg Modou tare rek mu ne non.
Macha Allah.
te man fi ma yemoon tamit kii woon quoi. Doon naa jéem Mariama, dem naa ba kii Mariama, mais tamit après toog naa lu yàgg jàngu lu yàgg yàgg.
Soriwul woon.
Waaw, mais li nga am ni jafe na de yow mbul na
Macha Allah.
Léegi ma commencé waate nag Nuuru Bayaan laa commencé waate alphabet.
Macha Allah. Bëgg bi.
ñu jàngal.
Ah, ok.
Kii lu mu jàng nii da ko lu mu mujjee jàng muy wax yëpp ba ko mujjee moo ko jàng.
Waaw. Waaw, alphabet laa commencé waat.
Ñoom alifun
Ah, mais
Nuuru Bayaan si laa commencé waat.
baa daa ko.